Mooy ñaari séquence la quoi. Benn bu ma doon tourné ak Fabi, mooy ba muy bu may jox xaalis bi pour ma dem faju ji, parce que loolu dama ko dund quoi, ma ko dund dans la vraie vie. Bon, feebar yàqaloon na ma sama jàng dans la vraie vie, parce que man dama demoon, dama defoon benn accident, damm. Année boobu yëpp ma toog jànguma ko. De ce fait, bi may jox xaalis bi, sama xel jox xaalis bi, sama xel si loolu la dem quoi. Le fait xam nga.
Lu bari moo jógee ci man, parce que série Virginie, yaakaar na à part ñeneen directeur école bi ci série bi, maa gën a nekk ancien. Ñoom ñu nekk samay gaañ, samay xarit. Léeg-léeg du ma tourner sax, mais ngir ñoom damay ñëw plateau. Ki dem ki nag moom ak Biggi, ñoom laa doon wooye samay nandite, parce que léeg-léeg dem leen woo, ma leen wax ay affaire ñuy ree. Donc barki démb sama doom ji daa fanaan noonu si biir bu métti, mu xëy ngoon gi may du ko yóbbu hôpital, nit ñi di ma woo. Ma ne non, bàyyi gars yi, bàyyi leen caaxaan ngeen def ku ne ku indo ngeen rey nit ki. Ma woo Nees, parce que Yàlla ci production bi la ñu boole, mais à un moment donné famille lañu. Koo bëgg a xam ci leneen woo morom bi. Et ñoom ñëpp ci série bi, Nees bi ñu doon waa paa bi mooy presque mooy leen coordonné, mooy waxtaan ak ñëpp, lu xewle moo koy organiser. Moo woo ko, mu ne ah papa, ñoom ñëpp à l'unanimité amul ku mus a jaar sama tur, Yàlla rek a ma ci ba ci moom mii dem, papa tonton rek lañ ma wax, te samay rakk ñu kes. Mu ne ah papa, dëgg la, Yàlla def na lu gën. Mu ne ah, nañ ko sante Yàlla. Ñàkk nañu rakk, ñàkk nañu xarit, ñàkk nañu ko am diine, ñàkk nu koo xam ne dafa am objectif pour réaliser wu. Donc les mots sont pas là, xamul lu ñu wax, parce que waaw, gan dem na waaw.
Feebaram, yéen ñëpp ngeen ne daf leen bett, parce que mosu leen ko wan, mosu leen ko wax, dafa doon suturaal boppam.
Sérieusement, dëgg la. Sama mbokk internet yi, damay gis gars yi di bind ne daa feebar, daa ni gars yi dañoo dëgër fii. Ñun ñi nekkaa moom ana peut-être kenn kenn, mais kenn musul xam feebar. Te suñ ñëw plateau, moo dàkk mbalak, moo dàkk kafre. Suñ ne action, kenn du si jiitu ci lu muy def, te suñ kenn du si jiitu ci lu muy, mais aussi day respecter liggéeyam. Mais feebaram, sérieusement, man en personne tamit yéegu moo ko, te chaque jour ñooy nekk.
Waaw. Booy fàttaliku, ban souvenir moo la gën a marqué ci loo leen dund ci série bi wala hors série bi?
Waaw, am na bu ma gën a marqué moom, parce que léeg-léeg suñ paree tournage dañuy ànd dox, man moom, sama doom bàyyi la, parce que léeg-léeg damay ñëw ba côté Petersen pour am yu sew may jënd pour ànd ak xale yi. Donc ci yoon bi yëpp ñoom dañ maa jàpp kaañ, parce que dañu ma doon tooñee bi may nekk ne sa ànda ànda boobu ma doon wax, ba ñu ma koy jàpp kaañ ci yoon bi yëpp, ñu may mbalakee affaire yooyu bay rek. Loolu lu ma marqué la, parce que damaa ñëw war a tourner, ñi ma war a tourner ndoo ñëwul, donc dañoo wax ba suba la ñu war a tourner, alors que damaa yëndu plateau bi, donc damaa xaw énervé. Donc moom mu bokk si ñu ma doon kaañoon sa ànda ànda. Donc sama njàngare boo xoolee rek ree, ah sa ànda ànda te yaay mos. Donc c'est quelque chose qui est resté encore dans moi tout le temps. Suñu jour boobu duma ko mos a fàtte, man moom bàyyi loo, je pense am na keneen ci je me rappelle plus. Ñu jugee Saint-Michel ba Petersen, dañ koo dox.
Waaw. Ban jour ngeen mujj a déggante yéen ñaar?
Jamono yi la ci ginnaaw, parce que am na activité bu xew, xaw ma tuma football la, xaw ma sortie la daal. Ma woo Nees, jotuma ko, ma woo ko, mu ne non non, Nees mooy coordonné. Boobu la ñu gëj a déggante. Et voilà, dañ koy ñaanal rek fu nekk fu mu nekk mu gënal ko fu mu jugee, di ko ñaanal Yàlla suñu turandoo, maanaam Rasulullah teeru ko, parce que waaw.
Ngay papa ci ñoom, yóbbu nga kenn suul ko ci këru dëggam, yàlla na fi gëj ndax ñaanaluñ ko loolu. Lan rek ngay dénk xale yi nga xam ne ñoo des ci ginnaawam?
Waa ñu des ci ginnaaw, lu ma leen ñaanal nañ góorgóorlu. Et man dem ci sant Yàlla parce que unanimité booy nekk série Virginie yëpp, ñëppay waxtaan ak man, ñëppay confié wu. Toch may seen mag, amul lu muy dugg te du ma wax ne papa ki lii lay def. Te man ak Toch hors Virginie la ñu xamante, ñu continuer nekk ci Virginie. Donc ñoom dem leen wax nañu góorgóorlu, nañu xool ci moom. Parce que moom de dem si yàlla bi kenn rek laa koy xoolee, mooy dem si yàlla Kader Diop Thiès, bu joué théâtre Ngala moo Ngala bu ñoom Seringañ. Kader presque yaakaar naa ñoo bokk jàngoro bu leen yóbbu.
Ñoo bokk feebar bi leen yóbbu.
Kader su ne moteur action mu dégg allahu akbar day génn plateau dem julli. Du lu ñu ma wax, lu ma fekkee la, parce que ñoo bokk suñu Thiès, ñoo bokk ay production yu bari. Léeg-léeg man du ma joué, damay nekk ci ginnaaw caméra yi di leen gunge. Mais booy dem la wax nañ gën a góorgóorlu, surtout booy nekk ci série Virginie yi, nañu gën a góorgóorlu, mais nañu gën a jàpp. Déjà ñoom góorgóorlu nañu pare, dañoo jàppalante, mais na gën a serré sérieusement. Ñoom lu ñuy def ñoom ñooy ànd. Foo gis kenn ki da ngay gis keneen ki, ils sont tous ensemble. Dem leen ñaanal yàlla bu cat dugg diggante boobu mu gën a dëgër ci barki salaatul fatiha.
Amiin, ñu ngi leen di masaw bu baax di leen ko jaalewaat.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Fàtt naa aussi maison production bi ñu nekk Unanimité, ñëpp ñoo ngi jàllee famille bi. Suñu réalisateur bi Baye Moussa mu ngi fii, moo mu ngi daw làkkatu, ndaanaan jàmbaar mu nangul. Xam nga ngay liggéey ak say moroomu jeune du yomb, mu leen muñal di leen nangul. Donc moom tamit mu ngi fii, mais mu ngi ci biir nit ñi làkkatu, moom ñemewul caméra yi. Donc loolu laa bu am lu may dolli rek. Jërëjëf.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay masaw bu baax ci li ñu bokk.
Ñoo ko bokk waaw.
Nga bokkoon ak Momo benn série, ku ne gisoon relation yi ngeen am, lan rek nga ko mën a seedeel?
Momo duma ko seddee lu dul baax, yaru, yaatu ak yëg nit, am jotu ñëpp, fonk ñëpp, sa di sàmm kóllëre aussi. Genre mënuma wax ci moom lu bari parce que ni mu demee la en fait, mënuma wax ci moom lu bari.
Mu feebar nekk ak yéen te lépp rek ne comme ni ngeen wax feebaram daf leen jaaxaloon ndax yëgoo leen ko. Bi ngeen yëgee feebar boobule xam ne moo ko yóbbu, lan ngeen ci yëg ci moom?
Waaw, jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam, parce que ñun mënuñ ci dara. Yàlla moo bind ay jaamam teg leen fi, lu ko neex kese la siy def. Lii dañ naan sant yàlla la parce que ñun ñëpp ci yàlla lañ jóge te si moom lañuy delluwaat. Moo tax daal.
Naka nga yëgee démb dem bi mu dem?
Metti na ma parce que su ma waxee ni que mettiw ma, damay wax lu ma neex parce que Momo sama lépp la. Bien vrai que ñoo bokk série, mais à part série bi ñun ñëpp famille lañ. Am nañ mettit ñun ñëpp, am nañ metti bu ñu sañoon mu toog ba ci kanam, mais sant yàlla rek.
Looy fàttaliku ci série bi wala hors série bi loo xamante ne dund ngeen ko mu marqué na leen, lan lay doon?
Ah, mbalag yi ñu daan def rek dina ma manqué trop parce que Momo moo nekkoon koo xam ni li àddunaam da koo oyofaloon parce que da daan waxtaan di reetaan chaque instant, foo ko gis bañ a nga njëkk seen, amul woon problème mu àdduna.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dina ma manqué trop nag.
Ndeysaan. Bi nga gisee ne denc nañ ko ba pare ñibbisi, lan nga yëg moment boobu?
Ah, genre touché na ma parce que comme ni ma la ko waxee rek, su ma sañoon mu toog fii ak ñun ba ci kanam, mais yàlla mooy dogal.
Lan rek ngay dénk yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci série bi wala képp koo xam ne mu ngi ci aar?
Ah, ñu gën a bëggante rek, moytu seytaane, gën a bëggante suñu biir.
Kañ ngeen gëj a déggante yéen ñaar?
Momo ba ñu gëjee déggante yàggul parce que suñu groupe bi dañuy waxtaan et tout.
Ndeysaan.
Suñu groupe bi ñu ci bari dañuy messageante, du coup duñu gëj di déggante.
Yan kàddu ngeen mujjee échange?
Momo ba ñuy mujjee waxtaan nag, ay sticker la ma doon envoyé, di ma mbalak, li ma lay wax ci mbalagam bi rek, di ma mbalak et tout.
Ndeysaan.
Loolu moo may gën a manqué ci moom. Kàddu yooyu lañ mujjee échangeante man ak moom tamit.
Kon tey danga ñàkk sa xarit.
Ñàkk naa xarit, ñàkk naa lépp parce que Momo nekkul xarit kese ci man, genre dafa dem ba gagner place ci sama xol.
Ndeysaan.
Su ma fi nekkee dinaan xarit kese la, waxuma dëgg.
Lu gën a fort xarit la nekk si man, en fait frère la si man, dafa mel ni ku ma bokkal ndey ak baay.
Bi nga gisee mbooloo bi nga xam ne moom moo ko gunge tey, mbooloo bi ko gunge tey, ku sañoon am lu mel noonu.
Dégguma. Ah waaw, ku sañoon am lu mel noonu, mais man de tiituma. Seydina Muhammad lañ ko tuddee. Ah, tiituma de, tiituma.
Soxna Diarra, mu leer la ne tey Momo boo ko gisaatee yow yaa ko fekki, ban image moo des ci sa bopp boo xamante ni saa yoo toogee rek yaa ngi xalaat loolu?
Image yi des sama bopp bari na, genre du benn kese, image yu bari la.
Ban image moo la ci gën a frappé?
Li ma frappé moom bari na sincèrement.
Mun nga ñu nettali benn anecdote boo jot a dund ak moom chaque fois boo ko xalaatee sa rongoñ tuuru?
Dund ak moom. Sa xol dina tuuru.
Fii laay mën ma àggale, jàpp si rek dimbali.
Mu nekk ki nga xamante ne nii musul ñëw liggéey si wala musul ñëw taxaw sur le terrain pour job si loo xamante ne xalaatul njabootam. Ku amoon ay rêve, ku amoon ambition, ku gëmoon lu muy def, dem na. Waaye nag sant Yàlla, Yàlla bu bëggee ñëppay ñàkk. Waaye nag dafa fekk ne lii moo gën. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Bi nga xam ne feebar na ba ñu hospitalisé ko, yëg nga loolu yëpp?
Ni ngeen ko yëgee noonu laa ko yëgee, ndax man dama xëy rek ñu oo ma. Donc wax dëgg Yàlla mu doon lu tiis vraiment. Ñu koy jàllee famille am, di ko jàlle képp kuy soppeem wala am di jàmmam, rawatina njabootam ak yaayam ak papam. Ñu ngi leen di jaale bu baax a baax, ak équipe Marodi bi yëpp ñu ngi jaale famille Momo, waaw.
Bu ñuy xool seen publication, gis nañ yéen ñaar nga koy tooñ ci benn vidéo di ko jëlaale. Une relation ngeen amoon yéen ñaar?
Momo ñëpp gis nañ mu meloon ak ñëpp, jàmm la am ak ñëpp, jàmm la yéene ñëpp. Foo ko fekk, ku mu toogal, képp ku muy waxtaanal, avenir am lay xalaat. Wala saa yoo ko fekkee bu ñëwee toog tooñante sax pot, waxu match lay wax, ndax loolu la bëggoon, gëm diineem. Tey li ko ñëpp seedeel, bu dee jëf jëf jooju moo ko nar a topp, wallahi lazim àjjana la jëm.
Ba tax na bi muy joué film bi yàggul di leen wax dafa feebar wala muy doxaale ak moom même ci seen tournage.
Wax dëgg Yàlla, xam nga nit koo seexal jàmm wala ngay xëy ndox moom di nekk ak moom, donc mënoo xam ci moom lu bari. Donc tey même bu feebaroon sax man yëguma ko, wax dëgg Yàlla. Waaye franchement nekkoon na ki nga xamante ne amoon na ambition, amoon na gëm-gëmu réussite pour njabootam, amoon na xalaatu ëllëg def lépp lu doom rêvé pour defal waajuram.
Ngeen daan bokk di tourner, tey xalaatoon ngeen tourner yeneen i série yoo xam ne sénégalais dañ koy bëgg, mais nga dem tey denc sa xarit, lan nga yëg jamono ji?
Naxar, tiis, wéet. Waaw, Yàlla moom bëggee kenn mënu ci dara. Tey li ko yóbbu bàyyiwuma fi, bàyyiwu leen fi yéen ñi toog ñëpp. Waaw, moo tax àdduna boo si nekkee def lu rafet, def lu baax rek a gën.
Bi nga ñëwee sànq, yaayam jàpp la, jàpp sa loxo di jooy, moment boobu gis nañ ne sa xol tooy na trop.
Waaw, métti na, ndax nga koo jur yar ko ci farata sunna Muhammad, mu dem ba màgg, nga am yaakaar, am gis-gis ci moom, ba xëy mu dem, métti na lool. Képp kuy parent nga am doom mu xëy bés dem bàyyi la, waaw, métti na ci xol lool. Loolu moom wax dëgg Yàlla.
Booy fàttaliku yan moment ngeen mësa dund, moment yu neex yéen ñaar ba tey mu resté souvenir seen diggante?
Moom on a plein de souvenirs. Man su ma ne la souvenir bii la sax daa fekk sama xel ñëwaat, mais amul lu ñu defandoowul. Waaw, ñaan Yàlla rek Yàlla yaram ko, xare aljana, jégal koy bàkkaaram ci barke Seydina Muhammad.
Ñu ngi leen di masawu.
Merci beaucoup.
Ku ñàkk ki ñaan, ku amul benn problème, ndax li tax ma gën ko xam, dañu dund nañ, je peux dire 2 semaines yoo xamante ne ñun ñoo doon yeewandoo, di fanaanandoo, di dundandoo lépp, dem ba tax Ñun ñëpp ku ne seedeel ko benn affaire. Nit gënu ko jullite, nit gënu ko baax. Te voilà quoi, lu ñu xamul woon ci moom ñu dem ba xam ko gën a tax ñu jàpp ko. Te mu nekkoon ku suturaal boppam. Ndax suturaal sa bopp weesuwul nga am feebar bu ne ci yow. Ñi nga nekkal xamuñ ko. Ku dul sa waa kër rek ko xam. Ndax ñun ñëpp même problème lañu amoon. Lu tax ñun xamuñu ko? Ma ne leen carrément bu leen ko blâmer, bu leen ko wax dara, ndax bu suturaalul woon boppam amaana mun na fi bañ a toog sax ba heure bi. Mais dañ koy sante Yàlla ndax suturaal sa bopp moom, suturaal leen seen bopp ma suturaal leen, Yàllaa ko wax. Voilà, loolu moom loolu rek laay wax gars yi ne leen ku suturaaloon boppam la, macha Allah. Te Yàlla di ko ñaanal Yàlla teere ko àjjana si barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaatal bàmmeelam incha Allah.
Nga toog démb rek gis ci réseaux sociaux yi wala appel téléphonique ni sa xarit dem na, lan nga yëg démb bi nga yëgee xibaar boobu?
Nakar ak tiis, ndax nit woo na ma laaj ma xaw ma ma xool gis ba nekk sa sax si jëm boppam. Dem mu ngi ma naan yaa ngi doon bind di effacer di bind, ndax dama dem suñu groupe, maa ñëw dama ko gis rek dem si groupe bi di message, mais maa ngi bëgg a nuyoo, maa ngi bëgg a wax, xaw ma di bind di effacer di bind di effacer, am lu ma bind nuyoo, gars yi ne ma lan la lu xew rek. C'est suñu beneen camarade ne ñu on a perdu notre camarade. Après voilà, tout a basculé quoi carrément. Te voilà, dama njëkk a sant Yàlla ndax amaana nii rek la mënoon demee, mënul woon demee neneen. Voilà, loolu gën a doon problème bi te on a eu du mal à le croire ñun ñii suñu biir, ndax wax ci biir wax yi ci groupe bi sax ni ñu doon waxee da nga xam ni lii même ki wax ki waaw même ki joxe information moom si jëm boppam il avait du problème, il avait des problèmes pour gëm ko.
Gëmoo leen ko woon.
Voilà, ku nekk di vocal. Après voilà, ma sangu solo dem Dakar.
Tey bi ngeen ko yóbboo fi nga xam ne mooy këru dëggam, mu daal di retourné woon ko ginnaaw, lan nga yëg jamono ji?
Bon, neexul neexul neexul, te tamit munoo yëg nakar ndax fi mu jëm Yàlla daf ko bind, te munoo am nakar si loo xamante ne Yàlla ji suñu borom moo ko bind, loolu xel xalaatu ko. Te di def lu dul ñaanal ko rek, ñaanal ko, di ko ñaanal saa bu ñu jullee ñu koy ñaanal te ñu bañ ko di fàtte incha allahu rabbi. Te xam naa ni man incha allah du ma ko fàtte barke yonent.
Sànq yaayam dégg nañ mu naan Momo dem na waaye bu leen ma fàtte.
Momo dem na waaye bu leen ñu fàtte. Waaw, wax la, c'est pas parce que Momo moo taxoon ñu am relation yi entre ñun ak famille wu Momo. Voilà, wax la daal, wax na wax te ñun xam nañ wax bi mu wax, looloo ci ëpp solo.
Tiitoon rek ak jaaxle parce que nekk na lu ñu xaarul woon, parce que biñ de yàgg biñ bëgg ci déggante déjà yàggul man ak moom, ci ay fan yu néew lañ déggante rek. Démb bi ñu ma ko annoncé fekk nekk na affaire bu ma bett trop. Au début ay ree la ma def sax parce que gëwuma ko woon quoi, mais après bi ñu demee ba ci biir laa xam ne vraiment Momo dem na quoi.
Ban jikko bu rafet rek nga ñu mën a seedeel ci moom ay melokaan yoo xam ne nekkoon na ko ak yéen?
Démb maa ngi koy wax gars yi bi ñu taxawee foofu, ñu taxaw ma leen nit ku gëm boppam dem na, parce que dama xam Momo dañuy déggante téléphone lu bëri lu bëri lu bëri, parce que seen kër dafa am multiservice. Genre su ma amee de sama téléphone benn lu ma war a changer dama koy woo ne ko defal ma lii ak lii ak lii, envoyé ko xaalis mu defal ma loolu. Moo tax ñu doon déggante ci lu bëri, dama doon dem këram lu bëri. Nit ku rafet jikko, nit ku baax, nit ku rafet xol moo dem. Day toog nii par hasard wala téléphone boo jaar ak kër ga ñu play, nga jaar këram néegam. Dama doon fréquenté néegam ba 4 heures du matin ma dem ñibbi. Nit ku baax, nit ku baax a dem, nit ku baax.
Yan kàddu ngeen mujj échangeante yéen ñaar?
Moom dama ko doon ñaan 2000, loolu lañ mujjee échanger te may ma 2000, moom maa ngi lay dugal Orange Money 2000 léegi, Yàlla xam na ko. Loolu lañ mujjee jot man moom.
Tey jii ban taxawaay rek ngeen bëgg a taxawee ndax moom yóbbu ngeen ko ci këru dëggam?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Waaw, di ko ñaanal aussi, di ko ñaanal mu eggalee ndawam aljana firdaws.
Nit koo xam ne baax, yaru, ubbeeku, foo ko fekk day ree, Ambiance comme man lu ma mel rek, loolu laa mën a seede si moom. Barki démb damaa xëy rek sama xel ne ci moom loo xam ne mosuma dal. Ma xëy sama xel nekk ci moom suba si, ma ne xaar sama pare dama koy woo. Ma toog li ma toogee rek jot coup de fil, ñu woo ma ne moom moo dem na. Ma ne ko lii kon du hasard, parce que temps yëpp ñu ngi doon déggante nice. Man ma naa ko ba may tooñ sax naa ma booy sama anniversaire léegi mu ñëw, vidéo bi nga defoon daaw defal ma ko parce que yow da ngaa neex et tout, sama statut gars yi léegi. Mu nekk nit ku baax koo xam ne dañ doon demalante, damay dem këram ñuy toog di play di def lu ne.
Ndeysaan.
Booy xool am na ay vidéo TikTok sax yoo xam ne dañuy dem ay mayga di kaf di foo, nekk ku ouvert daal bilaay. Voilà.
Démb ba nga déggee tiis woowule, naka rek nga ko dundee?
Waaw bilaay, ba ma ko déggee métti na ma trop, parce que lu la bett mën la, te xale bu ndaw la, il a l'avenir devant lui, mais Yàlla moom moo ñu ko joxoon, moo ko indi, dañ koy sante suñu borom te xam ne bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal, di ko jaale Sénégal yëpp, di ko jaale monde art bi, parce que art la doon def.
Yan relation ngeen amoon yéen ñaar?
Waaw, nice relation entre grand frère petit frère. Du ma deedee maa ko mag tamit, maa ko jiitu si aar, déggal na ma, dama doon laaj ay conseil, ma koy conseil si aar ni ko nii ngay doxalee, malgré que nag bokkul ni def, parce que man danse laay def, moom muy des, moom muy mi ngi si genre milieu théâtre bi affaire yooyu, mais n'empêche que man dama koy conseil ni ko nii ngay doxalee ci aar, comme que maay sa mag, déggal may tout, mais dafa ma nit koo xam dafa déggal boobu xaritam yi, déggal ñëpp, yaru, du siggi xool nit, Momo Camara billaay.
Booy fàttaliku ci moom benn souvenir boo xam ne marqué na la lool ci moom.
Waaw, mooy muy toogee di play rek daf may ñëw dóor ma ni ma yow xamoo dara, ñëwal ma dóor ma, may dóor ay 7-0 ay 8, di ma xamoo dara, di ma mbalak.
Ndeysaan.
Man tamit ma jàppee ko kaf fooree, ñu pare génn dem mayga mbalak dem tooñ, xam nga def ay sinap dugal ko, mooy loolu.
Tey bi ngeen ko yóbbee ci këru dëkkam, lan ban jàngat rek ngeen am ci loolu le ak naka ngeen ko dundee?
Billaay tiit wéet, parce que imagine toi su ma demee këram nii yéeg si kaw duma ko fa gisaat, doon na loo xam dafa metti quoi billaay, ci xale bu ndaw xamante ne nii lu dese bëri na quoi, mais Yàlla mi nga xam ne moom kese moo sañ lii, moom moo mën lii, moo ko indi woon, jëlaat na ko, kon ñun dañ koy sant suñu borom rek laay te xam ne.
Yan kàddu rek ngay dénku ay waajuram ak xaritam yi nga xamante ne rek yéen a bokkandoo nekk ci aar bi?
Waaw, ñu muñ rek te xam ne lii jommul kenn, ñun ñëpp ay dee, ku sa bis ñëw rek da ngay dem. Ñun ñaan Yàlla ñëpp nañuy dëkk ci def lu rafet, def ci lu baax, donte ay ndaw lañ mais nañuy jaamu Yàlla. Am na benn milieu bu ñu Yàlla may mooy milieu art, dañ koy sante suñu borom, du ñun du suñu coobare, mais Yàlla moo ko def ci ñun, moo ko namm si ñun. Kon nañu gën a góorgóorlu jaamu Yàlla, respecté ñëpp, yéenante jàmm surtout, parce que art bi dafa doy waar, yéenante jàmm. Tey gis nga Momo Camara ñi ko teewee ci ay mbooloo, maanaam ñun Dakar lañ jóge, nga xool mbooloo mi ci xale bu ndaw, kon xamal ne kon ñun waruñ tiit dara, mais lépp moom la, parce que moom moo liggéey loolu. Kon maa ngi ñaan ndaw ñi nekk ci aar nañu góorgóorlu jaamu Yàlla, gëm seen waajur te moytu lu bon, te yéenante jàmm, séq jàmm, di demalante, parce que àdduna bi dafa ndaw te dafa gaaw, dafa yóbbu Momo Camara, dafa bàyyi kenn. Voilà.
Ñu ngi leen di masawu.